تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
بزار في الحسنات
سيدة المسنة مريم فاطمة إن الذي لم يدرك كن فيكون ملك خير رسول الذي وبك فاز صديقا ولم يكن بمشرك. لم يبالغ المؤمن كونك والمؤمن يا أم خير المؤمن معصومة من سراك. يا
لم يدرك.
بما يخالد الآلة لغريب الممزق. هديات حسدنا رجل كما تقبل هناك من قبيلة من جدك مزورك.
فمن زكي يوم روح الملك يوم جاد الملك ابن كلاب عليك إن العلي المماسك بارك في ذو الجلال وفي النكي بدالا بما يخالد الآلا لغريب الممازق هدياتي حزبنا رجل كما تقبلا هناك من قبيلا من جدك المسرق هدياتي حزبنا رجل كما تقبلا هناك من قبيلا من جدك المسرق.
L'école, l'ancienne école normale supérieure, qui est devenue une faculté. Là on forme les enseignants. Et le corps de contrôle également, corps de contrôle enseignement. Ñoom ñoo waaw, donc dans l'enseignement général secondaire, moyen secondaire, presque ci la ñuy gën a intervenir quoi. Lii fii moom li ñu koy wax mooy c'est des étudiants yoo xam ne pare nañ ko. Il y a 2 ans ñu daaw leen pare, ils ont déjà réussi leur diplôme. Donc système la boo xam ne dañ leen ci bàyyi ñuy bayal seen bopp. Ok, et ensuite les quelques manquements dinañ ko mën a corriger, parce que boo génnee di liggéey, bu ñu lay fay en tant que chef d'exploitation, c'est des erreurs, et les erreurs se payent cash. Donc ce ne sont pas les seuls, il y a des anciennes écoles qui sont là, ISEP yaa ngi fi, des facultés au niveau des universités, ñuy def université Sine Saloum, ils auront le même niveau que les autres, licence, bac plus 3, ils auront les mêmes aptitudes. Donc là où il y a la différence mooy ci aptitude yi, moo tax bu ñu ñëwee ñu nekkaat 2 ans. Donc ils sont rejoints par les ñu daaw leen expérience. Quand ils recommencent, ils font tamit en tant que il faut ñu à cause problème bi ñu am, ñu ñëw ñu ànd ko. Ensuite xale yi nekk fii vacances ba ñu ñëw stage neexal bon, c'est ce que on avait un professeur qui dit que man mënuma laa jël stage di la jox xam-xam, di la jox xaalis, mais au moins ñu mën fee nekk affûter les armes. Au moins ñoom dina nekk source de motivation, parce que ñu mel ni gis ñu nekk, parce que peut-être bi ñu nekk en troisième année, ñoom ils sont en première année, ñu gis ñu génn commencer produire. Donc nañ xam ni ñoom il faut faire quelque chose pour eux. Donc également loolu assurance la boobu, au moins may nañ leen, ñun tamit may nañ ñu au moins pour que ñu mën a xam incubation boobu bu ñu réussir dina nekk source de motivation pour ñeneen ñi xam fu ñu jëm, xam ne bu ñu génnee mënal nañ lii seen bopp, wala ñu defal ko nit moyennant un salaire, wala nga defal ko sa bopp. Donc loolu moo nekkoon motivation principale.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen di jéggulu ci kàddu yi. Xam naa sax daa mënta ñàkk rek, waaye daanaka bi suñ kilifa waxee ba pare daanaka doyal na. Liñ ci dolli rek bëriwul, comme nin fi nekkee depuis daaw un an presque ñoo ngi fi nekk fii di ko exploité. Man ak samay gaay yi nga xam ni ñoo bokk promo, Youssoupha Lo moo ngi nii ak Say Diop, Babacar Lo, Mountaga mooy suñ président, moom dafa génn. Ñii itam ñi nga xam ne ñooy waa L3 yi, kii Mohamed Thiam la ak Abdou Diop, ñoom itam ñoo ngi ñëw fekk si ñu fi ci di ñu jàppale waale itam ci liggéey bi nga xam ne moom lañ sumb. Ñi génn, sëñ bi jox ñu fii ñi koy exploité.
Wax fa dëgg Yàlla, ñi kontaan ci tuuti. Génn na bu nu neexal ni dañ génn nañ rek, pare nan, mën nanoo dem wuti laneen, dem wuti salaire wala dara, mais génn nañ xam ni lan dañ fee bëgg a rester pour lan yokk suñu xam-xam bi nga xam ni xam na ni jàng nan théorie nan ba pare, des na nag li nga xam ne mooy pratique bi. Moo tax suñu dikkee fii, liñ théorie woon, ñu dikk fii di ko pratique, bu boobaa tam li ñu jàngan day gën a yokk suñu xam-xam. Moo tax ñi resté fi pour loolu nga xam ni jàng nañ ko, ñi dikk fii di ko ci terrain bi di ko fi liggéey. Loolu moo tax fi mu toll nii, wax fa dëgg Yàlla, moom réccuwul woon lan fi resté woon, parce que gis nañ fi lu bari. Des fois nga def culture am ay problème, nga toog jàngat ni problème yii kat cause yi ak lii moo ko waral. Boobaa xam nga dooleeku nga. Ëllëg boo demaatee faneen di def même culture boobu di, parce que la la dalan fee du la dalaat. Booboo tam xam nga ni wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant sëñ bi bu baax, parce que ak loolu mu ñu may comme mal ak terrain bi niñ koy préparé yu demee noonu yëpp. Xam nga yooyu yëpp dañ koo jàng classe nii rek, mais biñ dikkee fii tam, wax fa dëgg Yàlla, ñoo ngi koy jéem a respecté. Bala ñoo def suñ benn mise en place culture bi, ñoo ngi topp comme ni ñu ko jàngale woon fee, ñi préparé terrain bi, def traitement yi, def fertilisation bi, yooyu yëpp ñi respecté ko ba nga xam ni culture bi kat bu dikkee dina mën a nekk en l'aise, dund en bon état, nga xam ni fii ba kera muy fin de cycle yenn jàngoro yi du ko fi mën a dal. Pour loolu lépp kat suñ prof yi ñoo ñu ko jàngal, ñi leen ciy sant bu baax. Bi ko def itam des na li nga xam ni mooy comme ça buñ produire ba pare ba ay récolte ak yooyu, comme ça récolte yi posé bi ñuy posé yooyu yëpp itam, ah xam nga jot na noo jàng dara ci diine itam. Yooyu itam wax fa dëgg Yàlla da ciy compter waale bu ñuy posé yooyu, dinañ ci bàyyi xel, parce que am na lu la ci diine wax. Looloo tam dañ ciy bàyyi xel bu baax. Ba ci wàllu traitement yi, xam nga des fois am na heure yoo xam ni heure yii waroo koo traité parce que environnement bi moo tax. Ci culture bi itam, traitement yi itam, des fois nga jël di produit boo xam des fois durée de rémanence bi mën ngaa traité ba pare sa culture ñor ci diggante bi te durée de rémanence bi jeexul. Bu boobaa tam am na lu la ci diine wax waroo. Waaw kay, bu boobaa tam da ngaa war a xam ni kat traité nga, donte marché bi seer na fi nag, mais du tee tam fi mu toll da ngaa war a xaar ba durée de rémanence bi jeex. Yooyu yëpp itam ñu ngi ciy compter bu baax. Wax fa dëgg Yàlla moom, macha Allah, am na solo bu baax. Xam naa dañuy jaajëfal waa UCAB rek, wax fa dëgg Yàlla, di jaajëfal prof yi ak administration bi yëpp, parce que amul seen fay. Li ñu defal fii moom, wax fa dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop, parce que gis nañ ci xam-xam bu baax a baax. Bi ma jàngee ba am bac arabe, wax fa dëgg Yàlla, bi ma defee sama choix gis Fass Mbao ak fii, dem naa ba inscrit Fass Mbao, ma ni naa dem inscrit ji UCAB, parce que Fass Mbao lan ma orienté woon. Mu mbay mi nag dama ko bëgg, loolu moo tax moom, wax fa dëgg Yàlla, dama ko bëgg trop, te damaa gis ni nit ku ne war ngaa am métier, te war nit tam waroo ni man lii laa jàng rek, lii waruma koo man, parce que loolu tam warta ne nit ku ne affaire bi yitte la rek, yitte kese la. Parce que fii bari na ñoo xam ne biñ fiy ñëw, wax fa dëgg Yàlla, seen kii demeewul noonu, mais ci xarañtey prof yi, wax fa dëgg Yàlla, dimbali nañ ñu ba pare. Français bi ñu wax sax, Yàlla def na ñu ngi koy dégg bu baax. Cours yi ñuy jàngal ñi koy dégg te ci français lañ koy jàngale. Waaye loolu lépp nag yitte moo koy maye rek. Nit ki moom lu mu bëgg ni lii war naa ko mën a am, war na koo mën a am. Moo tax may wax jeunes yi rek, ñi nga xam ni ñoom itam comme jeune bu ne daal war naa am métier boo xam ni lii moom du jàngale rek, parce que jàngale sax mën na métier la, mais da nga war a am métier boo xam ne yow leer na ne lii soo génnee tey jii, même tey jii ñi fi ne nii, même état bu la jëlul wala kenn jël la, un peu de moyen mën ngaa dem ak sa bopp. Waaw, parce que moo tax nag nit ki moom faaw dafa war a am métier. Métier dafa baax ci nit. Waaw, loolu rek laay wax ñi nga xam ne ñoo jàng arab. Ah, filière yi bari na fi te yëpp yitte rek la. Comme nag ñi ñëw def yitte rek, waaw, jeex na, waaw.
Ñun ñoo jógee Faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation, FASTEF, ex École normale supérieure. Gouvernement bi dafa tànnoon nag soppi tur wi, muy jàng ak jàngale. Foog mu am ñoo xam ne dañ koy saytu. Du buñ jàngalee ba pare, foog ñu saytu ndax la ñuy jàngale baax na wala baaxul, ak nañ ko war a defee, ndax nañ ko nasee jub na wala jubul. Moo ci indi technologie de l'éducation et de la formation. Soppi boobu loolu ko waral. Am leneen loo xamante ne daf ñu ko sas nag, muy sas wu rëy, Mooy li nga xamante ne mooy formation initiale la ñuy def école, ñu boole ci formation continue, xool li nga xamante ne moo xew ci yeneen dëkk yi, ñu jàppale leen ca, def recherche nag, fexe ba loolu ñu gën koy dundal. Ci tànk yooyu nag ci lañ am chance. Ñun chance laa bëgg laa koy tuddee, ndax sëriñ bi dafa ñëw seet si ñu. Ba mu ñu seet see ne dama bëggoon ngeen ñëw seet ci daara yi nga xamante ne ñoom laa samp. Bu ñuy ñëw nag, ñu ànd ak kii nga xamante ne moom lañ toftal ci man, mooy Mamadou Dramé. Moom mooy assesseur faculté bi, xaw a dend ak directeur des études. Djibi Seck moom moo yore foofu communication ci biir FASTEF, boole ci nekk chef de département F2, ñi nga xamante ne ñooy former inspecteurs yi, mu bokk ca ña nga xamante ne ñooy seen chef. Ka ci gannaawam muy madame Aminata Diop, lépp looy ñu wax ci wéfu environnement ci biir faculté bi, moom moo ko jiite, nekk également commission recherche, comme ni mu leen doon waxee, ñuy gëstu. Emmanuel Magou Faye moom ci département psychopédagogie la nekk. Ci qualité formation bi nga xamante ne moom la ñu def fekk faculté FASTEF, moom mooy jiite commission qualité bi. Madame Ndiaye mii mooy ki nekk ci pegg Emmanuel Magou Faye, moom moo yore commission bu yore enseignement ci biir FASTEF, nekk également chef département russe. Ñu ànd ak Mbaye Sène. Mbaye Sène nekk inspecteur général français, nekk yore également formation à distance, ndax dafa am ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi leen di former te nekkuñ biir FASTEF, ñuy soxla su boobaa ñu leen di utiliser xarala yu bees pour mën leen a former. Ànd ak Ababacar Diop, moom nekk département arabe, moom tamit ànd ak ñun ci délégation bi. Am na aussi Seydou Xuma, anamu? Waaw, Seydou Xuma moom aussi inspecteur général la, nekk département F2 di former inspecteurs yi, mais aussi en langue arabe. Xam naa dinañ jëm a waxaat fële bu ñu demee ci at collègues yi, mais xale yi daanaka fu mu nekk nii lañ doon wax, ñoom waxal nañ ko seen bopp ba pare. Wane nañ ne yëf yi nekkut ci làkk bañ koy waxee, nga def ko ci tubaab wala nga def ko ci espagnol wala portugais. Lu ca am solo rek mooy farlu ba gën a gay am pour jàng. Loolu wane ngeen ko. Te démb ñu ngi ko doon wax fële ne xale yi bu leen nangoo laago. Nangoo laago mooy danaa jàng làkk bi, waaye te bële du ma ko nangoo jàng. Bu ngeen ko jàngee fu ne, wanal ngeen seen bopp ne yéen la ngeen jàngoon mokk na, te mën ngeen a jàng beneen tamit mu mokk. Mais yemu leen ci loolu, da ngeen ne loolu ba ngeen ko jàngee mu mokk tamit, war ngeen loo xam ne mën ngeen koy liggéey, mënal ko seen bopp. Tey jii ngeen demal seen bopp ci suuf si ba def ci loo xamante ne lu nit mën a jëmmal la, gis ko, lii du lu kenn di weddi. Ngeen ne ah, loolu kat doyut. Buñ ko defee ba pare nag, dafa am loo xamante ne moom mooy jeexit ba lal ko mu dëgër. Mooy ne fekkante ne jikko ji dëgërut, ëllëg bu ngeen demee ci leneen tamit nekk fa ak ñeneen, dëkk bii ñuy tabax mën nañ ko bañ a tabax ba mën nay bañ a rafet, ndax buñ leen ko bàyyee mën na yàqu. Waaye comme la yaakaar nañ ne lañ fa lal lu dëgër la, kon gàncax gii ñu def am nañ ci yaakaar gu rëy ne gàncax gu neex la, mën a yàgg, dana fi dëgër. Te su boobaa brise de vent bii ñuy wax nii, yaakaar naa da ngeen ko nekk pour réew mi yëpp. Ñu ngi leen ciy gërëm, jërë ngeen jëf.